Baada auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu sante suñu borom, julli ci yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di balaaq, di leen ko baal ci weeru tedd wi te ñu nekk ci fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi, ngir nga ne li nga xam ne weer wi am na ko, rawatina fukki fan yi nga xam ne mu ngi ci digg bi. Ñu ngi leen ci baalu àq bu baax a baax a baax, di sant suñu borom tamit ci xéewal gi ñu xéewale ñu doon ay jullit, waaye tamit xéewal gi ñu xéewale tamit ñu nekk ñi nga xam ne dañu topp ci jàngalem Seexul Xadim, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee léegi, mi nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne suñu borom moo ko yónni ngir mu ñëw mottali jukka yi nga xam ne dañoo tedd. Mottali jukka yooyu nag di benn mbir moo xam ne suñu boroom sas na ko ko ginnaaw ba mu ko sasee diine islaam, ngir mu ñëw tamit mottali ko, waaye ñëw tamit leeral ko. Muy diine joo xam ne tamit diine ju mat sëkk la, diine joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn loo xam ne suñu boroom yónni na ko mu bàyyi ko ci diine ji noonu. Matal gi mu ko matal nag ngir ne dafa am ay loo xam ne moo war diine ji, ñu war koo xam. Buñ delloo ci xadis bi nga xam ne nettali nañ ko te Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëwoon di leeral diine ji, dafa am ñett yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci ginnaaw ba ko Jibril alayhi salaatu wasalaam laajee na ko islaam kat daa mel ni dañ ko tabax ci ñett, mooy islaam lu njëkk li mooy al iman, bi ci topp di islaam, bi ci topp di ihsaan. Mbokk yi nag, islaam buñ ko waxee dafay mel ne dafa ëmb loolu noonu, mooy iman, islaam, ihsaan. Iman mooy gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér, te mu am ay ponk yoo xam ne tamit moom la jullit bi war a xam ci iman googu noonu. Mooy ginnaaw ba mu seedee ne Yàlla kenn la, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit kenn la, dafa war ci moom mu gëm-gëm yi nii: gëm suñu boroom, gëm yónnante yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi nga xam ne dafa wàccee ko ci kaw asamaan si, waaye tamit gëm tamit ndogal yi nga xam ne moom la suñu borom bi dogal, ya ca gën ak ya nga xam ne tamit jàpp nañ ne gënut ci ñun, muy yëpp yi nga xam ne ay ngëm la. Ginnaaw boobu nag, bu ko nit ki gëmee, la ñuy wax ne imaanam mat na sëkk. Bi ci des tamit mooy mu am tamit islaam. Islaam tamit dafa am yoo xam ne moo ko ëmb. Bi ci jëkk mooy mu gëm Yàlla, gëm ab yonenteem, waaye tamit gëm ne julli lu war la, waaye kazalika tamit gëm ne asaka lu war la ci moom, kazalika tamit mu gëm ne aji Màkka lu war la benn yoon ci dundam gi su ko matee, su ko manee. Kon yooyu noonu di ay ngëm-ngëm yoo xam ne jullit bi war na koo gëm. Bu nekk imaan nag dafa am téere yu koy jàngale, dañ koy jàng waaye tamit dañ koy pratiquer. Bi ci des tamit mooy islaam, dañ koy jàng tamit waaye dañ koy pratiquer. Mooy dañuy jàng lu mel ne fiqh, xam nan la ñuy jaamee suñu borom, xam naka la ñuy génne asaka, xam naka la ñuy jullee, xam naka la ñuy demee Màkka. Loolu lépp mu nekk lu ñu xam tamit lu ñu war a mën a gëm la, waaye lu ñu war a mën a pratiquer la. Bi ci des tamit muy ñetteel bi di al ihsaan, mooy rafetal, te bokkoon ci yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam leeral na. Kon boobu tamit mënut a ñàkk tamit xam-xam boo xam ne da koy jàngale, waaye mënut a ñàkk tamit ñu jëfee ko, te moo nekk suñu temb tey bi incha allah, mooy ihsaan, di rafetal. Mbokk yi, rafetal googu noonu nag moo jur am téere yoo xam ne dañ koy jàngale, ñu koy jëfandikoo, ñu tuddee ko wàllu tasawuf. Rafetal googu nag moom lañ bëgg a taxaw tuuti, def ci ay njàngat ngir ñu mën cee bàyyi xel bu baax a baax. Rafetal nag suñ ko waxee, mbokk yi, ñu ngi ci jublu mooy jullit bi rafetal bépp jëf joo xam ne da koy jëf, mu rafetal ko, waaye tamit def ci kemtulaay kàttanam ngir ñoŋal ko, ngir kat mu mën a amee ni mu ko bëggee ci wàllum côté boobu noonu boo jëm ihsaan. Moom rafetal nag dafa am ay jumtukaay yu bari yoo xam ne moom la ñuy tuddee façon yi nga xam ne bu nekk war ngaa mën a rafetal jëm ci moom. Xëy na benn jataay du ko matee ñu leerale ko, waaye bu nekk dinañ ci def tuuti ay njàngat yoo xam ne dinañ ko amal ci biir jotaay bi. Yi ci des incha allah bu ko yeneen jotaay maye ñu leeral ko bu nekk. Rafetal nag yi nii bëgg nañ ko cee tudd, ñett lañ koy tënk, waaye ñett yu ñu tënk dafa am lu am ci biir. Rafetal sa diggante sa borom, waaye rafetal tamit diggante sa moroomi jaam yépp, waaye rafetal tamit sa diggante bi nga xam ne amal nga ko sa bopp.
Kon buñ jàppee ne ñett yooyu rek nit ki saa su ko rafetalee rek diine mën naa ñoŋ. Bi ñuy njëkkee mooy rafetal sa diggante suñu borom. Suñu borom daa am lu ñuy rafetalee jëmale ci moom. Mooy borom xam-xam dañuy wax ne da ngay jaamu suñu borom ba mel ne yaa ngi koy gis. Mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy nga jaamu suñu borom ba mel ne suñu borom yaa ngi jàkkaarloog moom, li ñuy tuddee al musaahada, ba nga xam ne lépp looy def ba saay sooy nelaw tax da nga yaakaar ne yaa ngi nelaw su kanamu suñu borom. Su may julli nga yaakaar ne amul lenn loo xam ne duxut suñu diggante suñu borom, ngir ñu mën cee bàyyi xel bu baax a baax. Mooy lépp lu may def ci jaamu Yàlla, dama koy jaamu benn suñu borom mu ma koy gis, mi ngi may gis. Loolu nag dafay waral diggante suñu borom ak jaam bi, ba lépp lu muy wax wala mu koy def wala mu koy xalaat, mu mën a bàyyi xel ne kat suñu borom mi ngi koy gis. Ba lépp lu muy def rek du jàpp ne kat fay na làmp bi, mi ngi ci biir néeg bi, waaye tamit du jàpp ne asamaan moo rek moo ko tiim, waaye du jàpp tamit ne xëy na fii barab bi moo fi nekk suñu borom gisuma. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy def nga mel ne suñu borom mi ngi lay gis. Boobu soo ko defee rek yaa ngi commencé nag bàyyi xel suñu borom, te saa soo bàyyee xel suñu borom sa jaamu Yàlla yépp dafay mujj ñoŋ ñoŋee goo xam ne sa diggante suñu borom la. Ndax dafa mel ne buñ delloo ca ginnaaw bi nga xamee ne suñu borom bind na doomu aadama bi, dafa am loo xam ne moo tax mu bàyyi Yàlla ko indi ko ci suuf si. Mooy dakaa wax ne ko binduma mbindeef kat lu dul leen rek, mooy sabab bi tax ñu bind mbindeef leen la, mooy pour ñu jaamu. Wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Mu mel ne kon lépp lu ñuy def ci suuf day mel ne dañ koy wut, waaye baas delluwaay ba jaamu suñu borom la. Liggéey bi ñuy liggéey, comme Seexul Xadim ni mu ko baaxoo di waxee, moom du ko tuddee liggéey sax, kasbul xalaal la koy tuddee, mooy fàggulu lew. Kon ñu bàyyi xel ne kon suñu diggante suñu borom war nañ ko mën a rafetal bu baax a baax, ba jaamu Yàlla bu ñuy jaamu Yàlla, koor gi ñuy koor, buñ ne dañuy woor ni rek noppi bañ a lekk bañ a naan, déedéet, nañuy fexe ba di ko rafetal bu baax a baax. Julli gi ñuy julli tamit, buñ nekk ñoo xam ne dañuy mel ne dañuy sëgg ko siggi rek, buñ paree dem defe wàlla neen, mooy dañuy fexe ba rafetal ko ngir mu def ay njeexantal yoo xam ne dafay des ci suñu bopp. Ndax lu mel ne koor gi, comme rafetal gi ñu ko war a rafetal, mooy dem ba suñu borom résultat bi mu soxla ci koor ñu mën koo am. Ndax dana dama farataal ci yéen ci koor kat ngir leen rek benn résultat doo nga la soxla ci yéen, la'allakum tattaqun, mooy koor gi bu jàllee ñu mën a nekk ñoo xam ne dañoo ragal suñu borom. Kon rafetal suñu borom, jëmale ci suñu borom, mën nañ ci def ay jotaay jotaay, waaye bu nekk comme niñ ko waxee rek dañ ci jaar jàll. Bi ci dem mooy tamit dañuy ñëw kon ci jóge ci rafetal diggante suñu borom, ñëw nag rafetal ci diggante su mbindeef yi. Mbindeef yi nag buñ ko waxee dafa bëri, mooy am diggante sa ñaari waajur, diggante say mbokk, diggante say dëkkandoo, diggante nag bépp koo xam ne jullit la, du sa mbokk, du sa dëkkandoo, du say waajur, bu nekk ñu war ci rafetal. Bu njëkk ba dañ ci tàmbale ci rafetal bi ñu war a rafetal ci diggante suñu ñaari waajur. Bi nga xamee ne suñu borom tànnal na la ñaari waajur, du sa sababu bopp, ndax ku nekk xëy na waajur wa nga bàyyee ko du yow yaa ko tànnal sa bopp, suñu borom moo la ko tànnal. Kon tànnal gi mu la ko tànnal ak nuñ mën a mel, ak nuñ mën a mel nag, ndax suñu borom léeg-léegi mu xëy na mu sàkke la ci waajur yoo xam ne xëy na seeni melokaan ci sa gis-gisu bopp yow bëggee woo ko ni nga ko amee woo ko ni nga ko bëggee, waaye lu mu mën a nekkee rek yow na nga rafetal jëmal ci ñoom. Ndax kat dafay wax ne wala taqul lahuma uff, uffin dong la lay aaye nga wax lu mel ne ñaari, boo xoolee ñaari araf la. Kon nag dangaa war a rafetal ci diggante bi ba doo weesu lu mel noonu ba leen koy wax. Waaye nag jamono ji ñu xool nag jukkee yàqu na ba sa wax sa waajur sax bu waxee nga tontu. Kon yooyu yëpp dañ koy moytandiku baax a baax. Rafetal sa waajur yi nag day waral ci delloo njukkal ga nga leen war a delloo njukkal ba buñ mënut nga fexele na fi ñu la tolloon ba ngay xale nga fexe leen faa toll. Kon dañuy jëm a rafetal lu mën a man jëmale ci su waajur, ndax Luqmaan al-Hakim dénkoon na ko ci doomam ji nga xam ne ba mu koy dénk, dénkoon na ko lu mel noonu, day rafetal di jëmale sa ñaari waajur. Bi ci des tamit dañuy tuxu dem ci rafetal bi ñu war a rafetal ak suñuy mbokk. Rafetal bi ñu war a rafetal dem ci suñuy mbokk. Mbokk nag bu ñu ko waxee mooy képp koo xam ne da ngaa bokk ak moom côté yaay, wala nga bokk ak moom côté waajur wu góor, wala nga bokk ak moom côté maam, ak noo mën a bokkee moom te deret yi ngeen bokk ko. Rafetal gi ñu ko war a rafetal na diggante boobu noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Léeg-léeg nga gis koo xam ne xëy na day toog ci jataay ñu nekkee ci ay mbokkam, moom dafa war a am benn yëg-yëg, même bu mbokkam yi nañ ko waxee woon ci waajur yooyu noonu, su nekkee ñoo xam ne sax duñ bëgg, moom bëggeewu ko, ameewu ko ni mu ko bëggee, ameewu ko ni mu ko bëggee, mu fexee rafetal jëmale ci ñoom, di leen nemmee ko ji, Bu mu xool ne ñoom dina ñëw, su ñëwee ma ñëw, su ñëwul ma ñëw, comme ni ñu ko waxee léegi nii, man kat ku ma dagg ma dagg la, ku ma seet si ma seet si la, ku ma seet si wu du ma seet. Loolu waroo ko def say mbokk. Mooy del fexe yow di jokk say mbokk, même ñoom buñ la daggee de leen fexe di leen jokk. Kon rafetal googu tamit dañ ko war a fexe jëmale suñuy mbokk bu baax a baax. Waaye tamit ñuy rafetal tamit jëmale ko suñuy dëkkandoo surtout. Loolu moom jàpp nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci digale di digale ba ñëpp mujj, saxaaba yi ñëpp mujj jaaxle ne est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu fi jógee woon wala keneen jógee fi, duñ mbokk du mën a doon ki nga xam ne ab dëkkandoom la, dëkkandoo du mën a doon koo xam ne beneen dëkkandoom la, ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci soññee. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daan na ci tëkku koo xam ne tamit day ñaawal jëmale ci ay dëkkandoom. Kon lépp lu ma mën a rafetal jëmale ci dëkkandoo, boo xamee ne am rajo boo yor la di ko yokk te di tànqal sa dëkkandoo, war nga ko mën a bàyyi. Même bu noon teg alxuraan sax, boo ci tànqal sa dëkkandoo war nga ko mën a bàyyi. Su nekkee ne looy jëfandikoo la, moo xam comme ni ñu ko gisee léegi am mbalit lay doon wala mu doon loo xam ne am ndox la, nga koy sotti ci buntu kër yi jàmbor yi, loolu bàyyi ci xel bu baax a baax. Say doom war nga leen a mën a yar ba ni ngay bañee ñu tànqal la ci kër gi, ba comme ci koor gi rek da ngay seetlu ne ñu bari bu bëccëg jotee da ngay gis ne seeni doom bëgg ak nelaw moo tax dañ naan leen génn leen kër gi, ñu génn kër gi nga tëj. Yow seetlul ne ñoom bu ñu génnee kër gi tamit, kër gi nga gi ñu génnal la ñuy dem di leen tànqal, te loolu ay dëkkandoo la, te dangaa war a sàmmkat ne ni nga bañee ñu tànqal la ci kër gi, noonu nga war a bañee ñu tànqal la ci sa dëkkandoo yi. Kon tamit ni ñu gën a mën a rafetal ci diggante dëkkandoo war nañ ci bàyyi xel. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan aaye sax lu mel ne sa jumtukaay, lu mel ne fenêtre yi nga xam dafay nekk wala buntu, nga koy tijjee ci buntu kër goo ci côté boo xam ne say dëkkandoo dañ fi nekk, ngir ne kat mën ngaa xaawi seen sutura, gis loo xam ne waroo koo gis. Waaye tamit danaan digale tamit su nekkee ne dangaa togg dara, boo leen ci mën a yàkkal tamit nga yàkkal leen ci, lépp di rafetal jëmale ci dëkkandoo. Bi ci demee tamit mooy nga rafetal jëmale ci ñi ñàkk. Ñi ñàkk mooy nit ki ñëw na ci yow, xëy na suñu boroom dogal na loxoom jotu ci ginnaawam, ci waxi olof, xam naa am na boroom xam-xam bu naan loxoom jot na ci ginnaawam, loxoom jot na ci ginnaawam, waxeen la rek. Mooy ñu fexe bàyyi xel ne ki nga xam ne dafa ñàkk ñëw na diis la ay soxlaam, même yow boo ko yorut, fexe koo defal ne ko ah dinaa la booleeg diwkat, su nekkee xam nga koo ko mën a booleel, soo ko munta booleel tamit nga fexe ba dalal ko, waaye doo ñëw rek mu ñëw diis la soxlaam nga tontu ko tontu boo xam ne lu mën a am ci problème yi day gën a yokk. Kon ñu bàyyi xel ne ñi ñàkk suñu borom moo ko dogal, te tamit suñu borom tamit moo am gisin wi nga xam ne gis na ko ci loolu tax mu ñàkkal leen, ndax bu ñu amoon rek xëy na ni mu bëgg dëgg-dëgg li mu leen bëgg na defal ak nattu yi ngeen xam ne bëgg na ko ci ñoom du ko am, ndax suñu borom day wax ne dinaa leen nattu ci ñàkk. Ñàkk dafa bokk ci nattu yoo xam ne suñu borom moo koy nattu doomu aadama bi ngir xool ak ngëm-ngëmam bu baax. Kon képp ko xam suñu borom dalaa nattu nga ñàkk, yow booy rafet, booy jëm, bu ñëwee ci yow di la sàkku dara, dee rafetal ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Kon niñ ko waxee woon léegi nii rek, tomb yooyu ñu tudd, incha allah bu ko jotaati mayee dinañ fexe ba bu nekk ñu leeral ko, faram fàcc ko ngir mu gën a mën a leer. Di wàcc foofu suñu kàddu di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.